Bi en global moom mooy au lieu que mu développer Sénégal, mais mooy freiner développement Sénégal. Le Sénégalais lambda daal moom moo sonn ko, moo sonn vraiment. Waaw, moo sonn. Sénégalais lambda ñoo sonn ko. Léegi nag, ah, jaayante nañu, jaayante nañu, jaayante nañu, def nañ sacrifice, fexe nañ ba changement am, am nañ ci espoir. Fi mu toll nii nag, li ci des mooy to xam nga lu yonent bi waxoon gaa yi xare Badar, sallallahu alayhi wa sallam, bañ xaree ba pare gagné di jubilé, mu ne leen xare bu ndaw bi jeex na, bu mag bee ci des. Ñu ne ko bu mag bi mooy ban? Mu ne jihaatu nafsu, xeexal sa bakkan ba tegu ci jub. Phase boobu moo des. Moo tax
Xeex sa bakkan mooy tax doo nangu ku la ger def loolu loo war a def.
Mooy tout. Xam nga léegi jub, jubal, jubbanti boobu Bassirou Diomaye Faye woote, loolu slogan la rek, mais pratique ko, concrétiser ko, ça demande beaucoup de moyens. Ça demande beaucoup de moyens. Léegi nag on va voir, parce que tamit corruption bi dafa nekk dans toutes les, dafa sori ci sunu deret. Tu vois, Sénégal boo xoolee ni ñuy bëggee jigéen sax, corruption dafa nekk ci biir di ko takk.
Yombul daal.
Comme Sénégal.
Alors doy na waar, mais Yàlla baax na, on espère que fii ak ay fan yi di ñëw affaire yi dina gën a yaatu.
Moom kañ moo koy Fi mu toll nii nañu gunge Diomaye rek, comprendre que ku nekk conscient, administration bi conscient, population bi conscient, xam ne lu fi waay def sa bopp nga ko defal. Xam nga loolu daal moo fi nekk, mais liggéey la laaj de.
Liggéey la laaj.
Justice moom combat perpétuel la vers l'infini moom, ndaxte moom am na ñoo xamante ne moom injustice moo leen di dundal.
Abdoulaye Sànq mu ngi wax borom altine yi. Ah, borom altine yi moom nee na ku ko plainte mu plainte ko, mu plainte la. Abdoulaye, bi nga déggee loolu ci tënk, noo koy
Non, na dem plainte.
Mais est-ce que plainte ko sax du may ko oxa?
Buzz.
Non.
Waaw.
En fait, il s'agit pas damay nit ki buzz. Il s'agit de nga xool nit ki, xool ndax kii am na fu ma tooñee. Ñun tam ñu gëstu fan la ko tooñee, si lan la koy porter plainte, lan la viser pour porter ko plainte, ñu xool ndax loolu am na wala amut. Ñu gëstu ko, loolu am solo. Mais ñun Sénégal da ngay gis ñu ne non, war koon topp sax parce que da nga koy may buzz. Déedéet, bu ko jaree yow yaay jël décision, nga daal di topp nit ki. Moom gis nañ ko fii ak le juge Téliko. On a vu ses prises de position. Parce que jamono jooju tamit dafa am ñu ko ngemboon. Loolu lañ njort. Jamono jooju dafa jege woon ab nguur, loolu lañ njort. Ba nga xam ne mënoon na boppam lu ko neex, bind si lu ko neex. Nit kookee moo gis député si installation bi sol mbaxane yu mel ni marin yooyu ak yooyu.
Dëkkal ko fu mu dëkkul.
Dëkkal ko fu mu dëkkul. Il a fallu gars yi rappelé ko ne ko mais attention, lii solu traditionnel la fële au niveau de la Casamance. Mu doog a ñëwaat di jégalu. Ñaata yoon la bind si loo xam ne boo ko seetoo ba seet mënoon na andi fii musiba si wàllu waasoo ak wàllu xeet. Du jeex. Man damay ñaawlu jamono joo xam ne nee nga jël nga avion pour dem defi médiation Togo parce que dafa am ñaari journaliste yu ñu fa cee. Te yow fii Sénégal ñu cee fi journaliste nga koy enfoncé. Déedéet, nga koy enfoncé. Ñu cee fi journaliste, yow nga koy enfoncé, nga ne nag da ngay jël avion pour dem fii nga xam ne mooy Togo pour dem médiation.
Cohérence amu ci de.
Non, je dis du question encore une fois contre nit ki, mais acte yi ngay posé moo tax ñuy wax. Acte yi ngay posé parce que tey nii nga jël sa plume bind nga ci wàllu suuf ba jiiñ benn kilifa. Jamono yooyu yaa xam mbay mii nekkoon directeur général RTS, boo ko fàttali ko moo génnoon.
C'est ça.
Il avait effectué une sortie pour remettre les pendules à l'heure. Ba pare na ko yow waxal Sénégalais yi lan nga mëkk ci suuf, ñaata hectare suuf nga mëkk. Kon moom bu ko waxee jamono jooju, est-ce que kon yow sa suuf ji ngay wax yëpp fi nga ko jaaralee yoon la? Boo demee ba nga ne da nga am litige ak benn soxna di doomu Sénégal, nga wëlbatiku nga ne sa doom proposé na ko nangam ci ay millions, xaalis bu takku sax, ak nangam ci suuf, suuf gu sax takku nag. Mais ay la yoon am na loo xam ne yow yaa ngi ko doon jiñ doomu aadama yi. Est-ce que tamit ay nit duñ la fa dut baaraam? Léegi nag yow porter plainte, boo porter plainte tam c'est ton droit le plus absolu. Waaye nag bu ñu taxaw ne annoncé plainte rek, ay nit ñëw taxaw di wax yeneen wax.
Parce que yow ba léegi xamagoo dëgg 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 plainte boobu lan la visé ba mu jox avocat pour avocat am jëfee ko. Attendons de voir, parce que tamit pas que kenn du ko jiitu si mbar ma. Loolu moo si am solo.
En tout cas ku ñu war a freiner la.
Non.
Yor sa plume rek lu la neex wax.
Voilà. C'est-à-dire que am na lu bari yoo bari yu bari yoo xam ne tey jii boo remonté, remontel, remontel, demal def fact checking, nga remonté, nga xool li fi jaar yëpp si bind. Am na yoo xam ne dëgg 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 mënoon na wax li nii, en réalité taskatu xibaar moo ko doon bind.
Dëgg dëgg.
Parce que yow da ngay jàpp ni sax kii nii en réalité militant la rek, militant la rek, dafa bootu si journal rek parce que mooy borom. Waaye li muy def noonu militantisme la woon. Te moom mi ngi ne waxoon na ko, wax bind naat na ko ne waxoon na, prévenir woon naa leen ni boo leen saboté candidature Amadou Ba ndaxam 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 ndaxam.
Bind na loolu.
Waaw, kon boog moom mébétam xëy na moo doon Amadou Ba bu gañe woon li nga xam moo di élection ba.
Amadou Ba gañ.
Yàlla dogalee ko noonu, Sénégalais yi décidé ko neneen. Donc loolu il faut nga nangu ko ba pare, c'est-à-dire il faut que gars yi nangu ni Sénégalais yi légalement, légitimement, avec lucidité ñoo daagu au matin du 25 mars dem voter kii moo di xam ne moo di jam Bassirou Diomaye Faye, fal ko président. Il faut yow nga nangu ko ba pare. Boo ko nangoo ba pare, si ngay ànd ak lucidité pour poser des actes pour véritablement contrer ñi nga xam ne ñoom la ñu fal te faroo ak ñoom. Mais bu dee yow toujours nanguwoo loolu, saa yi booy poser acte, loo wax ak loo bind ak loo jëf, boo ko defee 8 heures, 9 heures, Sénégalais yi fal kii ko faxas ko. Te loolu c'est une réalité, te yaa ngi koy gis, Sénégalais yu bari ñu ngi koy gis. Donc je pense que il faut nga nangul leen ni ñoom dañoo yegg si nguur te Sénégalais leen fal. Am na acte yoo xam ne ñu ngi koy wax, ñu koy dénoncer. Man lu ma siy seetlu ba keroog may gis leneen, ba fii may toll nii, y a une forme de démystification du pouvoir. Une forme de démystification du pouvoir, parce que yow bu nekkee président nga, nguur nga, buur nga, buur nguur gi, c'est-à-dire que jouissance bi yëpp yow la. Yaay buur, yaay bummi. Keneen ki nag mu ñëw démystifier gisin gi ak nekkin gi ak doxalin gi. Moom fauteuil bi mu toog lay yemale ak toog si ruu gi. Ar ko ka jiitu fauteuil bi du ko weccook lenn.
Ku ko xool sax mu daaxal la.
Waaw, maa la ko wax, ku ko xool mu dagg sa bopp. Donc boo demee nag si niveau de démystification du pouvoir, da ngay gis ay actes yoo xam ne nit ki da koy doxalee, ñu naan kii moom xanaa du moom la ñu fal, kii moom xanaa du moom mooy lii, keneen ki xanaa moom moo foog ni moom la le. Parce que en réalité dafa am loo xam ne ba tey ji nii mooy àndandoo goo xam ne ak doxalin ak jëfin ak lëkkaloo goo xam ne ba tey ji nii sincérité lañ siy seen, lañ siy gis de. Sincérité, parce que politique la ñu tàmm mooy ñaar bu ñuy ànd, ku nekk mi ngi xool nooy faqastale sa morom pour suul ko. Parce que yow sa bopp nga bëgg nga jiitu. Waaye nag am na loo xam ne gulet la. Dans l'histoire politique du Sénégal, gulet. Il faut quand même politiciens yi jàngat ci.
Am na solo.
Joorin ma jeexal. Joorin Tant que mooy chef de parti, fii léegi moom tànnuñu ko, du jox place am kenn.
Ñëwal ñëw.
Mos koo gis yow. Bu dul man du kenn.
Waaw.
Loolu fi mës a am. Waaye boo demee nag ba nit ñu ne ko yow mënatoo, doo dem, mu tànn nit. Je crois bien que c'est une première dans l'histoire politique du Sénégal, te loolu il faut nit ñi jàngat ci pour véritablement mën a teg ay actes yoo xam ne xëy na suba Sénégal yow.
Page bu bees la de.
Ñu mën la may nopp. Mën la bàyyi xel ba nga xam ne daañu gën a mën la jàppale si li nga xam mooy sa phase de massification. Boo ko gisee wut noonu, doxalee woo ko noonu rek, en réalité tu vas toujours y aller avec haine. Mooy waxin gu tegginuwul. Mooy waxin goo xam ne lañ siy sentir dafa mel ni haine ngay dégager. Mooy waxin goo xam ne saay boo siy wax yaa ngi seet le mot le plus gros. Comme ni boo booy wax le gros mot, moom ngay wër pour wax ko. Voilà, donc da ngay foog ni yaa ngi gagné en dividende, mais alors que en réalité da ngay pertal sa bopp. Donc il faut loolu yëpp nga il faut yëpp nga jàngat ko, am noo ko agrégé pour véritablement mën a am waxin ak doxalin ak jëfin goo xam ne lucidité ba si yem. Nopp ku ko dégg day mel ni saawaay Ay do ré mi fa sol yu neex ngay dégg. Voilà, waaye du doon ay fausse note.
D'accord. Alors balaa ma ne ci Amadou Bamba, baal ma ko rek, beneen communicant bi su ma bii analyser li xew, finalement c'est quoi le problème? Ñoom problème personnel la, mooy yenn ci ñi yor seen mbokk yi taskatu xibaar yi yor seen plume di bind. Lan la? Problème personnel la wala dafa am, dañoo am combat ñoom bu ñuy am, bu ñuy mëne jamono ji? Man loolu laa bëgg a xam.
Jibi, xam nga nag, Yàlla moom du yónni ku ñaaw.